Riif ah, rappeurs yu ñaf seen ndey yi retraité, rappeurs yu bon yi nga xam ne nii rab nan ba retraité, taxaw naan dañuy faral Jomay tey, taxaw biir Kaolack naan waaw, jeunesse su Kaolack bi ndayam, waaw, ñu ngi nii topp Ousmane Sonko. Man ne jeunesse bi yeewul. Yow katal sa ndey, jeunesse bi Ousmane Sonko lan bëgg. Riifu demal rabi, yow rab mosoo cee tekki parce que xamoo gat, mosoo tekki ci rab ndax sa rab ndayam xamoo ko. Parole yi bu nit ñi di wax muy jaar ci gémmiñ gi, yow sa parole yi sa tuun gi lay jaar, dara xamoo ko. Toog naan da ngay jéem a attaqué Ousmane Sonko, di xas jeunesse su Kaolack bi. Waa Kaolack kenn mënu leen a jënd. Riifu riifu Kaolack, Kaolacku Ousmane Sonko la. Jumay def na la tout, dugal fa xaalis bu bëri pour jënd waa Kaolack. Waa Kaolack des ak seen ngor, des ak seen dignité, des ak seen valeur, ne ñoom Ousmane Sonko lañ bëgg, président Ousmane Sonko la ñuy topp. Waaw, ñoom ku dul Sonko gëmuñu la. Nga taxaw naan jeunesse su Kaolack bi, ah, kattal sa ndey riifo fii Sonko fi ne, da ngeen dee de. Sonko la réew mi bari. Waa Kaolack gi yëpp dama leen di sant di leen gërëm, mention spéciale ci waa Kaolack. Barke alxuraan karim, yéenay gor, yéenay ay jàmbaar, yéenay ay bañkat, yéen a bëgg Ousmane Sonko, yéen a gëm président Sonko. Kaolack waay, Kaolack waay waay, ku dëkk Kaolack defal ma ay kër yu ruus. Gars yi, kër yi laa bëgg muy ruus ci waa Kaolack, ma xam ne Kaolack li ñu def kontaan ngeen ci. Diomaye daa jël xaalis bu bari dugal ko biir Kaolack. Dama ne Diomaye daa yor xaalis bu dul jeex, sàccee ko ci gouvernement bi, dugal ko biir Kaolack pour ñu jàppale ko. Kaolack ne ko déedéet, ñun duñu jaay sunu ngor, déedéet, président Ousmane Sonko la ñu bëgg te moom la ñuy topp. Ñun gëmuñu ku dul Sonko. Kaolack gii Kaolack Ousmane Sonko la, ñëpp di jëfaru. Sonko fi ne. Riifu ñafal sa ndey fële, Sonko fi ne. Askan bi Sonko la ñu bëgg, nit ñi Sonko la ñu bëgg, réew mi Sonko la ñu bëgg. Demal nga rabi, bu dee da ngay lekk social nga dem fële. Gars yi ngor lan àndee ak dignité. Ñafal sa ndey fële nga naan coalition kiiraay ak kiiraay, xamu ban façon coalition la. Ñafal sa ndey, ma ñëw sa kilifa gii, bëtam yi di mel ne bëti looy. Jomay Jomay Jomay, ndeysaan, yow moom dama laa yërëm sax. Barke alxuraani karim, barke alxuraani karim, barke alxuraani karim, barke alxuraani karim. Maa ngi la gis nga def discours taxaw naan doomu Njaga Ñaaw dañ ko war a sant parce que doomu Njaga Ñaaw yoru woon dara ba tey mu doon li mu doon. Merci beaucoup Jula. Yàlla def ko li mu doon. Doomu Njaga Ñaaw xayal ko mu ñàngee ko ba mu jàngee école, tey li xam-xam boobu mu yor, population bi ànd ak moom ba tey mu def ko président. Jomay yaa mën a duul, Jomay yaa mën a fen. Jomay bu du woon ak Ousmane Sonko doo exister, kat xamu la. Sonko la tànn te ab sarax la. Sonko joxuñu la de, déedéet, ab sarax, ab nattu moo ñu dal. Sonko xam ne procès bi kat yaakaaru na la ci mu daan ne gars yi nan la votel. Yow Njaga Ñaaw, bu doon yow kese, waxuma la Njaga Ñaaw, mais Njaga day sax doo ko gañe. Nga naan doomu Njaga Ñaaw yeeg population Sonko la fal. Li nga doon tey Ousmane Sonko la. Li ngay tiitaroo tey Ousmane Sonko la. Bu la nit ñi xamee, Sonko ko waral. Boo demee tey pale, Sonko la. Buñ la votelee, Ousmane Sonko la. Boo amee parrainage, Ousmane Sonko la. Tey boo accepté sa candidature, Ousmane Sonko la. Lépp Sonko la ko defal. Sonko sa bàyyi, bàyyi dul. Sonko la defal lépp. Du Njaga Ñaaw, du Njaga day, kenn defalu la gat. Sonko la defal lu ne. Sonko la jële sa biir xale, mu xëcc la, sang la ba nga set, dindi lay tay yi, ñu fompal la say puub, defaraatal la say lay taal, sol la ay yére bébé, jox la ay biberon meew, nogg noggal la ba nga màgg, nga doon Jomay, ñu dugal la ci palais bi. Amul lu la Njaga day defal ak Njaga Ñaaw tous. Lépp Ousmane Sonko la ak patriote bi, Pastef fa la defal. Yow sunu produit nga, mënoo ñoo jaaxal. Sunu produit nga, mënoo ñoo jaaxal. Waaw, mënoo ñoo jaaxal. Te li la fa dugal moo la fay génnee. Barki alxuraanul karim, war gi nga war Ousmane Sonko doo ci am ndam. Barki Serigne Babacar Sy, war gi nga war ku sell ki doo ci avancé.
Moo wax nga naan dangaa ubbi parti tuddee ko Kiiraay. Lan mooy Kiiraay? C'est quoi Kiiraay? Kiiraay mooy lan? Yan façon tur la Kiiraay? Pastef ngay jaawale ki Kiiraay. Sarab ndeyu Kiiraay. Kiiraay de da ngeen fa dee ca kiiraay googu. Kiiraay du ngeen gis ku fa kerlu. Kiiraay lan? Nit ñi di tuddee leneen di avancé réew mi ngay kiiraay. Naka njëkk ma xam ne ab dof nga. Yow séeréer bu dof nga yow nga naan kiiraay. Kiiraay mooy lan? Luy kiiraay? Faites-nous la paix nga naan kiiraay. Kii ab dof dëgg la. Jomay mi wérul. Jomay, dama ne sa kiiraay gi bu yow boo nga jóge ko fa mu dellu woon, fa mu jóge nga delloo ko fa, doo ci am ndam, doo ci am ndam. Sonko seen bàyyi la fépp. Ousmane Sonko ngeen di jéem a xeex, Ousmane ngeen di jéem a léere. Jikkoy Macky Sall nag nga commencé di def. Dégg naa jàpp nanu Lamiñu Daaro, jàpp nanu ceeb, xawma saako ceeb ak keneen koo xam ne nii léegi lan ma ko doon annoncé. Yaay doome xaram lay Jomay, yaa bon. Jàpp nga ñooñu de, waaye ñun kenn duñu teree wax. Ñun de Ousmane Sonko la ñu àndal te ñu ngi fii ci réew mi. Waaw, saa yoo tàngalee réew mi ñu génn doxaan ci ndeyam. Amuñu dara lu ñuy ragal, amuñu lu ñuy tiit. Sonko rek ba biir palais. Kenn mënuñoo xoqatal nag, te kenn mënuñoo jënd xaalis, jënd ñu. Sonko ba biir palais. Jàppal ñooñu ñoo xam ñun ñu ngi fii te lu ñu saf la ñuy wax, fu mu ñu neexee leen koy jibee. Waaw, du ñu bàyyi mu sedd, du ñu bàyyi mu sedd. Jikko Macky Sall nga commencé di def, te yow yaa fi doon xeexal Macky Sall. Waaw, yaa ngi commencé def noonu comme ni mu daan def, kon di jël ay nit di leen jàpp. Démocrate, réew day am démocrate, ku nekk am libération, wax lu ko neex. Nga jël ay boy yu ndaw di leen dugal parce que ànduñu ak yow, parce que dañu lay attaqué. Boo defoon lu jar lu jaar yoon, kenn du la attaqué. Warkat nga, séeréer bu bon nga, yàq nga deru séeréer yi, jaam nga, doo ko baax. Képp kuy séeréer rusloo nga ko, képp kuy deemu séeréer rus na. Séeréer yépp nga gàcceel, gàcceel askanu Sénégal, gàcceel as jeunesse bi, gàcceel maanaam ndaw yi la toppoon ak ñi deew ak ñëpp. Da ngaa tardel ñëpp, tardel procès bi, war ñëpp. Doo nit ku baax. Nga ne nit ñi duñ ko wax. Pourquoi ngay jàpp nit ñi di leen tëj? Touba nga dem ñu lay yuux. Touba dem, Touba di mitin ñu naan Sonko, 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 Sonko. Vidéo bi dugal naa ko, ñu signalé ko. Touba la dem ñu naan ko Sonko, parce que Sonko sa baay la. Doo am ndam ci li nga war Ousmane Sonko. Foo dem Sonko da lay duma. Élection yi du ngeen ci am ndam. Local da ngeen di perte, présidentiel da ngeen di perte, leneen lu dul local sax da ngeen di perte. Mairie buñ ko defee da ngeen di ñàkk, chef de village sax da ngeen di ñàkk. Sonko seen baay la. Sonko du seen morom. Da ngeen ko xam, da ngeen ci xam dara. Da ngeen xam ne Sonko kenn du ko diir mag. Di ngeen xam ne Sonko yéen ñëpp moo leen mën. Nee naa leen géewu politiciens yi, li ko Yàlla may Ousmane Sonko, waxuma la Sénégal, Afrique ba Afrique jeex, moom rek moo ko am. Li mu am ci politicien, doomu aadama du juddoo Sénégal di politicien am ko. Ku dul Ousmane Sonko mënoo ko am. Ousmane la nit ñi bëgg, Ousmane la nit ñi wóolu, mooy seen bàyyi ci lépp. Kooku kay man maa la ko wax. Léegi nag benn affaire dinaa la ko wax. Gis naa la nga def sa conférence de presse naan Ousmane Sonko saa fitna. Ñu bëgg laa laaj, yow fan nga jógee saa fitna? Ousmane Sonko mi nga jur doom tuddee ko ko, juraat doom tuddee ko yaayam, nga koy woowee saa fitna. Ah, xanaa yow kon saa waaye yow saa lan nga? Yow saa téegal ndeyam, yow lan nga yow? Yow Ousmane Sonko mi nga jur doom tuddee ko ko, juraat doom tuddee ko yaayam, kooku nga koy woowee saa fitna. Lu tax nga tuddee Ousmane Sonko doom? Lu tax? Parce que qualité yi nekk ci Ousmane moo baax te daa mérito doom. Ndax lan? Teraanga la la ji, ak ngor la la ji, ak mbaax la la ji, kóllëre la la ji. Xool nga xar kalamam mu baax, Yàlla def ko wàll yu set wecc, def ko nit ku baax, def ko nit ku gore, def ko nit ku fonk kóllëre, ku fonk doomu aadama. Nga xool qualité Ousmane Sonko ba mu doy la, nga tuddee ko doom. Waaw, tuddee waat doom yaayam, parce que yaayam soxna su baax la, ki mu jur ku sell la, nit ku baax la, ku éduqué Ousmane la, ku teg Ousmane ci yoon la, jàng na alxuraan. Li nit ñi war a def ci nit ku baax yépp def na ko ci Ousmane Sonko ba mu doon Ousmane Sonko mu tey mii nga tuddee ko doom. Kon ñooñu ay nit ñu baax la. Tey ñooñu nga wëlbatiku tey nga woowee ko saa fitna. Kon yow saalan nga? Il faut nga wax ñu loo doon. Diomaye, il faut nga wax ñu loo doon. Loo doon yow? Lan nga? Lan nga doon rek la ñuy laajte ñun. Loo doon yow? Yaay kan? Tu es qui? Tu es qui, Diomaye? Tu es qui? Ñi ngi signalé live bi, gars yi ñu partagé ko. Restriction yaa ngi ñëw. Ñi ngi signalé live bi, ñu partagé ko. Waaw, tu es qui? Tu es qui rek laa bëgg a xam.
Tu es qui? Yow yaay kat? Jël nga xaalis bu ne di ko jaarale ci àdduna bi. Wuy ba ay millions la génnee, ay millions la Ousmane la Diomaye génnee yóbbu ko biir Touba. Xoolal, pour waa Touba jàppale ko, pour waa Touba dimbali ko, pour waa Touba ànd ak moom. Waa Touba ne ko ñafal waaye bugguma saaga sax, téegalal sa fële ak sa kiiraay. Ñun ñu ngi ci Pastef. Ousmane Sonko lan gëm, Ousmane Sonko lan bëgg, Ousmane Sonko lan yaakaar, Ousmane Sonko lan doyloo. Waa Touba ne ko ñun xaalis jënduñu, ñun dañuy gore ba bani dee, dañuy diñ ba gani dee. Dëkku Seexul Xadim lanu nekk, dëkku Serigne Touba. Serigne Touba li ñuy may yépp liggéey nañu ko fii, kon xaalis du tax ñu jaay suñu ngor. Ñu ngi ci Sonko. Lu ne def na ko pour waa Touba ànd ak moom, ñu ne ko Sonko rek. Moo tax waa Touba dañ leen di sant di leen gërëm. Yéen a gore Touba, yéen a baax Touba, yéen a xam àdduna. Ah, Touba yéen a gore, waaye yéen a baax, yéen a fier ci Ousmane Sonko, yéen a bëgg ku sell ki, yéen ay ndaanaan, yéen ay garmi, yéen ay gor. Waa Touba kontaan nañu ci yéen de. Kaolack, Touba, dëkk Ousmane Sonko bu sell bi, ñoo bëgg ci yéen. Ñépp a kontaan, ñépp. Képp kuy patriote kontaan na ci waa Kaolack ni nu teertoo Ousmane Sonko, nin ko jàppalee, seen cofeel ci Ousmane Sonko, seen engagement lépp. Touba, Kaolack, patriote yépp kontaan ci yéen ñépp. Képp kuy patriote bëgg na ci ñoom. Ni ngeen def Ousmane Sonko def ko ko. Du ngeen ay jaam, du ngeen ay gor, nit ñu baax ngeen. Jaam baa ngi nii, ku goree diggaa ngi nii, ku bon kaa ngi nii, mais di nga ko gis. Sonko, képp ku ko war di nga ko gis. Képp ku war Ousmane Sonko di nga ci teg sa bët. Barke alxuraanu karim. Wuyu ma, gisa goo dara. Temps bi dafa gudd, dafa gudd torop. Toogal di seetaan, di xool lii xew. Di nga xam ne Ousmane kenn du ko war. Di nga xam ne Ousmane ku baax la. Di nga xam ne wàllu yi nga ko séqal te ku nit ñi bëgg nga ko séqal. Dana leer, carte gi dina leer léegi. Diomaye jëru mu yàkkamti, day leer naññi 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 naññi. Waaw, Pastef rek. Fii lay daanale gars yi. Li ma leen di ñaan mooy encore une fois ngeen jënd carte yi, encore une fois ngeen jënd carte de membre yi, di leen ko publier, di leen ko wane. Jënd bu ngeen mënee jënd, jëndal seen yaay, jëndal seen papa, jëndal seen maam, jëndal seen bàjjan, def leen ko. Jàppale Pastef bokk na ci joomu jaamu Yàlla. Jàppale Ousmane Sonko bokk na ci dimbali Sénégal. Ku bëgg Ousmane Sonko da ngay bëgg sa réew. Ku bëgg Ousmane Sonko kooku mooy patriote. Patriote mooy ñi bëgg Sonko rek. Ba ngay bëgg sa réew, bëgg sa jeunesse, bëgg sa avenir, bëgg sa Sénégal, bëgg avenir ci sam réew, moo ñooñu ñoo topp Ousmane Sonko. Naa féq yu bon yi nag, ñi bëggul seen réew, bëgguñu seen njaboot, ah, bëgguñu avancement Sénégal, bëgguñu Sénégal gu avancé, bëgguñu Sénégal gu tekki, ñooñu ñooy ànd ak doomu xaram yi. Mais ku bëgg sa réew, bëgg Sénégal, di nga ànd ak Ousmane Sonko. Sonko baax ci réew mi, Sonko mën a yor Sénégal, Sonko la nit ñi wóolu, Sonko la doomu aadama yi yaakaar, te moom rek moo mën a changer Sénégal. Na ñëpp jënd ci carte de membre yi, ñu waajal élection yi, muy local léegi fu mu mënti doon. Jàpp leen, duma leen man, xam ne ñoo leen man. Nan leen ñuus ba ni doxee silib ñoom ñëpp. Sonko rek. Yéen ñëpp gars yi, jënd leen ci carte de membre yi, yéen ñëpp ngeen yore ko te di ko publier, jàppale Pastef. Yàlla na Yàlla def jàmm, ñëpp am tawféex te am jàmm ju wér. Kontaan naa ci yéen, jërë ngeen jëf gars yi. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ah, baax na, fii laa yem tey ba beneen yoon incha Allah.